Bile jotaay yaa booy Adji Sarr fan yii de dafa defaat beneen réaction bu bees. Dafa bindul benn post boo xamante ni kii di Abdou Nguer moo ko dugal ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw ba maître Bamba Cissé daal di waxee ni barki dem ci émission Babacar Fall foofu ca RFM, maître Bamba Cissé di avocat Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ne kat dossier Adji Sarr bi, Adji Sarr dafa daw génn réew mi, moo tax fi mu toll nii loolu dañ koy classé sans suite. Adji Sarr daal di répondre automatiquement, daal ni mi ngi tey jii bu procureur tey woote woon tey jii nii, moom dina jógee fu mu nekk.
Day ñëw.
Ñëw ci Sénégal pour jàkkaarloog ki nga xamante ni moom la ko seqaloon. Maanaam Adji Sarr ba léegi daal.
Waaw, mooy la ma doon wax rek, nee woon naa leen, xam nga sama wax ji ñëw na.
Waaw.
Nee naa yàgg yàgg tànk jant suuf tànk suuf Adji Sarr ci Sénégal. Waxuma la ko woon fii ci direct Àdduna wërngal këpp.
bi. Waxoon nga ma ko de.
Ñi ma doon seetaan ñoo may seetaanaat tey. Man lépp lu ma leer sama bët, sama waram woon ma ko. Su ma la ko waxee xamal ne dëgg te boobu. Bamba Cissé waxul.
Waxagul woon.
Procureur waxul.
Dëgg la.
Adji Sarr waxul. Nee woon naa la yàgg-yàgg Adji Sarr biir Sénégal. Te lépp day leer. Te dëgg nag yuuxu dana jëpp fuñ ko foogeewul. Man maa la wax loolu.
Mais lu tax moom mu ba léegi?
La ma lay wax yaa ngi koy fàttaliku.
Bien sûr, comme tey ci man kay.
Waa kay, ma ne la Adji Sarr du yàgg léegi mu def réaction ne day ñëw Sénégal. Waxoon naa la ko fii ci plateau bi. Man lépp sunu borom woon ci turu Yàlla dinaa la wax ni lii sañ naa ci dagg sama loxo ne la bindal. Heure bu ma waxee direct ne la bindal lii ci biti la fanaan, Adji Sarr biir Sénégal nga gis. Te Adji Sarr na dafa sonn ci daw bi. Adji Sarr daa sonn ci daw bi, ci xale bu ndaw nga dëkk sa dund yëpp nga bëgg a nekk benn fugitif. Loolu gor mënu ko. Ousmane Sonko, képp ku ko tooñ, képp ku tooñoon sénégalais doo nekk ci jàmm, di nga mel ni ku toog ci gaz. Man maa la wax lii.
Mais nu mu rafetoo ne pour mbir pour bëgg mbir mi leer ak a nekkul am na fu mu jàpp wóor moo tax.
Kan?
Adji Sarr, parce que moom nee na bu procureur woote woon tey jii mu ñëw Sénégal.
Xam nga lu tax? Parce que amul intérêt pour nekk bitim réew ñu di ko woo ci lum dul ñëw. Parce que ay regret yoo xam ne da nga doon dégg Adji Sarr di ko wax di jéggalu tey soxna si nga xam ne moom la sekk ndey kii.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Donc parce que loolu ay remords la. Jéggalu Ndeye Khady ay remords la. Am na ci yu bari tey bu ñu ko bàyyoon ci sago, Adji Sarr génn na ci lii bu yàgg.
Oui.
Mais dañ ko dooleeloon dëggal ko ay mu am fi ay ndey, am fi ay bàjjen, am fi ay papa, am fi ay mag. Ñu boot ko nag roggante ko. Ba tax Adji Sarr dugg ci ay giraawaal yoo xam ne tey rey na fi ay doomi aadama doomi aadama. Te Sénégal warul tëddee noonu. Fii ay wàllu Yàlla ñoo fi tëdd. Sénégal dañoo soxla jàmm. Dañu bëggoon indépendance mais ñu ngi koy doog am. Parce que da ngay gis justice ni muy doxalee. Képp ku yelloo tey dëgg dañ lay jox sa dëgg, képp ku tooñ nañ la yaa tooñ, amul kii amul kaa. Réew mi réewum dëgg la léegi, réewum justice la. Teguñ fi benn conc nag bu ñuy sauver kenn. Donc am na ci loolu bu dee Adji Sarr ne day ñëw rek am na lu mu nar. Adji Sarr am na lu mu nar de.
Yow loo gis yow ci lu mu nar?
Dinañ ci teg bët.
Bu ñëwee day.
Xam nga wax moom.
Waaw.
Nañ ko xaar ba wax ba jot ñu wax ko. Waaye wax naa la dama lay junj rek di la wax. Waaw, te dina leer, carte gi dina leer.
Ok, en tout cas def na benn.
Wax naa la rek révélation la. Adji Sarr am na lu mu nar, comme na ma la waxee woon ne Adji Sarr dina ñëw. Tey dëggal na boppam, ubbi gémmiñam, àdduna wërngal këpp, ñëpp dégg na Adji Sarr nee na day ñëw.
Ok, en tout cas li maître Bamba Cissé wax tey moom xaw na ma jaaxal, ndax moom nee na bu dee Adji Sarr dafa daw génn réew mi, kan moo ko war a jàppale pour mu
Donc Adji Sarr bu demee ba war a mën a jël réponse, war a mën a tontu. Xalaat naa ñëw te xalaat naa wax lu xam ne kenn foog ko woon. Bindal fu la neex.
Ok, en tout cas li ma xaw a jaaxal yenn Sénégalais mooy chaque fois moom ba léegi moom dafa bëgg daal di yokk xan mi karaw di xam ba dem xam.
Waa mais parce que Adji Sarr dem na ba ci liñ ko nàmpatal mooy wax dugal ko ci dul dëgg, puus ko ci ay waxu naafeq, puus ko ci ñeme, puus ko ci tamit xam nga tàmm la vie bu facile. Parce que munoo nekk nag ci dëkk jàmbur nit tey buñ ko soxla woon gouvernement bu war a def ni gouvernement bi fi nekkoon. Mel ni Macky Sall, donc mën nañ ko extrader par force. Parce que fii gouvernement ku mu fi soxla ni ñuy defoon Assane Diouf nii dañ mën la coller motif léegi.
Bien sûr.
Ne la da ngaa rayoon tal Sénégal a jël procès bi teg ko. Nguur gi dalaa soxla, am nañ droit jëli ko par force. C'est pas dañ ko def menace de mort wala dafa nekk benn koo xamante ni tey dañ koy menacer ci dara ba tax mu mën a daw. Kenn menacé wu. Ñoom ñoo jëloon de la porte nga tëj ko Xam nga, di ko jox muy rek, di ko jox lu naan. Mais Adji Sarr, kenn musul menacé ko ne danga koy rey. Man musuma koo dégg bokk. Donc bu amee sañ-sañu ñëwaat, war na mën a ñëwaat ci mim réew. Adji Sarr, ñun ñëpp am nationalité sénégalais, am na droit ñëwaat wax dëgg gi nga xamante ni ci la waroon a wax.
Mais dégg naa ñu ni foofu mu nekk ci bitim réew, li nga xamante mooy féministes yi ñoo koy protéger quoi, du ko mettre ci dans les
Waaw, mais ñoom nañu génn ci li ñu nekk nii. Fii amul leen lu ñuy protéger. Xam nga lu tax? Dafa dem ba sénégalais yi dañoo sës ci miir wis bi. Donc bu ñu demee ba toll foofu noonu, donc elle se sent menacée, c'est tout à fait normal ñu protéger ko, parce que lii Sénégal du bitim réew. Parce que am na ñoo xam ne tey seen mbëggeel ci Ousmane Sonko toll na leen foo xamante ni jaral na leen lu nekk. Mën nañ tam def lu nekk sans autant gis nga mer muus dafa yomb.
Oui. C'est important. En tout cas, boobu dossier ba léegi moom, chaque fois rek ñu déggaat ay rebondissement.
Dossier bi du mën a clos, parce que gis nga lu fu dëgg nekku rek, fitna dafay toog. Te mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, ay fen kese, kàcc kese ñoo ko lal. Ca début ba laa leen waxoon ne lii lëndëm lëndëm yi ñu bëgg a dugal Ousmane Sonko ay ndëgg sërëx la. Lii man maa ko wax ci mim réew ci 2021. Ñi may seetaan démb te Yàlla may nañu fekkewaat te xam nañu lépp ay tappale la.
Mais est-ce que Sénégalais duñ jëm a fàtte lool sax, au moins ñu jaar ci leneen, ci autre chose?
Est-ce que xam nga ni lu bon.
Lu mën a jëmal Sénégal
Lu bon dafa mel ni përu bët, kenn du ko fàtte. Foo ne jàkk rek da nga koy gis. Lu bon kenn du ko fàtte. Heure boo xoolee nit ki wala nga xalaat, sa peru bët ci lay des, du daj. Donc kenn mënu ko mën a fàtte. Nit mën ngaa baal rek te doo fàtte. Parce que Ousmane Sonko toogoon na ne baal na Adji Sarr. Parce que nit ki bu la Yàlla nattoo tey teg la ay metti metti, faw da nga koy nangu. Boo ko nangoo ak dëggantaan njaay da koy teggi, te teggi na ko ba mu set. Te jël nag lépp jaarale ko ci loxoom, mooy lépp loo xamante ni nit bëgg na ko fii rek, boo jaaree ci Ousmane Sonko da lay yomb. Moo tax ñu naan xut bu samaan laak leneen ak leneen. Déedéet, Yàlla day faciliter nit ci biddeewam. Mu doon escalier, ku jaar ci moom bu la joxoñee rek, bu la taalee nga tàkk. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla mooy def loolu ay mbiram.
Ok, c'est important. En tout cas ñi ngi xaar beneen jigéen tamit yaay boo xamante ne moom mi ngi ci yoon, mi ngi ci kaso bi, muy Ndella Madior Diouf. Di fàttali ñi seetaan ma ngeen woo ci 376 31 52, muy sama numéro yaay. Boo ci wootee, incha Allah, moo xam WhatsApp la wala appel normal, des na la jël nga wax sa xalaat ci waxtaan bi.
Du ñu fàtte tam nuyu Fama Diop, la grande patriote Fa.
Waaw,
Xam nga studio bi ci kaw moom laa ko tuddee woon.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, Fama Diop, la grande patriote bi nga xam ne dawul dara, bëgg Ousmane Sonko ba jeex tàkk.
Nekk
Di nuyu tam patriote yi nekk Amérique, diaspora bi, Italie, France, Chine, partout dans le monde, Espagne, Maroc, bàyyuñ fépp ci àdduna bi.
Macha Allah.
Màkka, di nuyu Penda Lawel bi ci Màkka, nuyu tam Mariama patriote nga xam ne Màkka laa leen fekk, tubaarkàlla, ñu teral ma. Patriote yi ngi partout dans le monde, foo dem dañoo bëggante, dañuy jël seen alal teral la, tubaarkàlla, ak ñiy woote di la safoo. Di nuyu sama xarit Adama Diop, cousine doomu Njóge Kebe bi. Soxna moomi Kebe, tubaarkàlla, soxna Aada joxoon na fi sa yaay jesneer bu tubaarkàlla, teg ci njëgu ñaw, te loolu yëpp bëgg Ousmane Sonko ko waral, bëgg seen réew, bëgg tam taalibe Cheikh bu nu doon. Yàlla na seen jàmm yàgg ñoom ñëpp. Yàlla defal leen ay tawféex ak taysiir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal kilifa diine itam, di ziar kilifa aada itam. Bañ kenn nguuru Jomaay gi, Yàlla na Yàlla teg ci loxo.
Amin, amin, amin yaay, amin, amin. En tout cas wax nga dëgg, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiite réew mi nañu.
Te ñu fal nag Ousmane Sonko ak Jomaay dañ cee teg nag seen bakkan. Kon ñun.